Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, sunu yaakaaru tey ak boo liggéey, di yeesal sunu laxasaay ak sunu njëbbal ci sunu Serigne Cheikh Moustapha Mbacké imam, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Di santaat Yàlla ba ñu Yàlla sunu borom mayee ak fekke ak tal ba ñu fekkewaat bis bu màgg bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha moo joxe woon digal ne bu ñëwatee dama bëgg képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nga santale ma sama borom ci bis bi, bisu màggal gi 18 safar. Ñu nekk fii ci keppaar gi nga xam ne mooy keppaaru kër Cheikh Abdou Khafour. Tey ki fiy jëmmam di Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké imam, ñu nekk fi ak mbokku taalibe yi, waa fédération daayira Rijaalu Laay gépp, di am mbégte bu baax nag ba nga xamante ni sëriñ bi ndigal lam ñu joxoon jëfe nañ ko ci bis bu tedd bi. Ndax bis bi dafa am yu bari yoo xam ne borom da koo bëgg ñu dundalee ko bis bi. Yooyu ya ca njëkk mooy alquranul karim ji. Loola tàmbali nañ ko bu yàgg a yàgg di ko def. Màggal gi ba mu desee ay weeri weer, suñu borom dimbali ñu bañ am ca ay lim yu yaatoo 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 yaatoo, am ay lim yu yaatu ci xasida yi, ndax loolu mooy dundal ruu gi. Kon lii dundal ruu gi mooy zikr ak jàng alquran ak xasida ak lépp loo xamante ni mën nañ koo tudd ci Yàlla ci lim. Suñu noppee ca loolu, ñu daal di jublu nag ci bernde yi. Bernde yi nag loolu mooy li nga xam ne nit ki da koy lekk di am yëg-yëg ci yaramam, muy dundal yaram bi. Loola itam bernde yi fépp fu ahlu nekk la nga war a def def nga ko, ñu bernde ñu war a bernde. La ca toppaat mooy ñu fas yéene dem yóbbul sëriñ bi addiya ji nga xamante ni dañ koy yóbbul sëriñ Moustapha Mbacké imam, suñu sëriñ, bisu màggal gi ci ngoon. Ñu waajal war ko yóbbu di ko ko ziyaare, ndax ginnaaw bañ ko joxee li jëm ci waajtaayu màggal gi ba noppi, dañoo wëlbatikuwaat dajalewaat sunu addiya di wut mbégam, ndax mooy sunu sëñ Tuubaa, dem yóbbul ko ko ngir mu bég ci ñun, nangul sunu borom, nangul ñu suñu màggal ci barke sëñ Tuubaa. Kon nag màggal gi ku ne xam na ne borom màggal gi fonkoon na màggal gi lool, ndax dafa waxoon ne ku ma ci defal giléem li muy rëy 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 du ma ko yéem, waaye ku ma ci defal ginaar lu muy tuuti tuuti du ma ko xeeb. Sëñ Saaliw it am lu mu waxoon, nee na woon ñaari nit bu ñu nekkee ci barab, kenn ki màggal gi ñëw mu fonk màggal gi, ka ca des fonkul màggal gi. Nee na bu waxtu wa delsee ki fonkoon màggal gi du yem mukk ak ki nga xam ne doo ko fonkoon. Te lii dañ cee war a santaat Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa ba mu demee liggéey liggéeyam boobu nga xam ne da caa wéetoon lool moom képp. Tey xoolal génn gi mu génnoon, mu nekk juróom-ñaari at yu teg, mu nekk di liggéeyal boroomam, daj ay coono yu bare bare bare. Keroog ba nga xamante ni liggéeyam ba mu doon liggéey ca biti yegg na ba mu war a ñëwaat, dafa wax ne li ma suñu borom jox ci ay xéwal maa ngi dem de, waaye bëgg naa képp ku nekk ca réew ma su ma eggee ma bokk ko. Màggal gi njariñu képp ku nekk ci biir réew mi la ba ci bitim réew. Liggéey bi sëñ Tuubaa boobu, sëñ Tuubaa bu ñu ko doon fay ñun doomu aadama yi nekk fii yëpp du xaj ci ñun, te yii yëpp day jàppandal ba suñu borom defal ñu ak tawféex boo xamante ni danañ am ngërëmam, ndax ngërëmul Yàlla mooy lépp. Boo ko amee mooy am nga texe fii, am texe fële. Kon nag ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat Serigne Touba, di gën a yeexsal suñu laxasaay, roy ci suñu jàmbaar ju baax ci muy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ni këru diine yëpp wekk nañ ko, jox nañ ko cër, ndax aw doxinam ci réew mi, lépp loo xam ne xew na ci réew mi dana ca jóg àddu ca, dox ca lam ca war a dox ci këru diine yi ba ci biir réew mi, ci yëngu-yëngu yi nga xam ne waa àdduna yi ñoo koy def.
Kon moom la mu doon mat na ko sëkk Serigne Touba. Ñu koy ñaanal simb yi mu simbal Sëñ Touba, Yàlla na ko sunu borom defal tawfeex ba mu yegg ci barke Sëñ Touba. Di wëlbatiku di gërëmaat waa fédération daayira Rijaalu Laay gépp, ñi nga xamante ñoo yoroon wàllu organisation bi ci kër gi ak wàllu bernde yi, ak ñi nga xamante ni ñoo yoral culturel bi, muy wàllum alxuraan ji ak xasida yi. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaanal sëñ Moustapha mi nga xam ne nag dañoo ñëwoon tey di ko ziar si ci bisu màggal gi, di ko jox sunu àddee. Yàlla na ko sunu borom bàyyi sunu kanam, ñu yàgg fi nekk ak moom ba am ngërëmam, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha. Jërëjëf, di ñaanal ñëpp màggalu jàmm te ñu dajeeg ngërëmal sëñ Touba, te ñi ñëwoon itam ñi ngi ñaan ñu delluwaat ci jàmm, egg ci jàmm.
Salaatu.